Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit bi, tey nag danaa la indil benn nettali boo xam ne dañ ma ko nettalil, indil li ma ci jàngat ci ay aaya ci Alquran, indil la beneen nettali boo xam ne man maa ko dund ak ay nit, incha Allah. Bu njëkk bi mooy dafa am ñaari nit ñoo xam ni dañoo dégg ni soxnas buur bi day may alal, day maye xaalis. Ñu dem buntu kër soxnas buur bi toog fa. Léegi kenn ki di ñaan Yàlla, mu ni: "Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nag ma wërsëgal ci sa mbaax bu yaatu gi." Keneen ki mu ni: "Yàlla, Yàlla nag ma wërsëgal ci mbaaxu soxnas buur bi." Kii moom yaakaar na Yàlla, kii yaakaar na soxnas buur bi. Léegi soxnas buur bi dégg seen ñaan ñoom ñaar ñëpp, daal di dugg ci biir, génne lu mel ne que masalan 200, masalan ci luñ mën a comprendre 200, jël geneen ganaar, daal di dugal ci biir ganaar gi lu war a mat 10,000. Bi mu génnee, ki doon ñaan ne ko: "Yàlla na ma Yàlla may wërsëg ci baaxam gi," mu ne ko: "Am, 200 a ngi nii." Ki doon ñaan ni ko: "Yàlla na ma Yàlla may wërsëg ci baaxu soxna si buur bi," mu ne ko: "Am, ganaar gi ma may la." Léegi kële moom soxlawul ganaar gi. Waa ji doon ñaan ci Yàlla ni ko: "Jaay ma ganaar gi," mu ne ko: "Ñaata?" Mu ne ko: 200. Mu ne ko: "Am." Ba pare jël ganaar gi ñu dem. Te ëllëg sa ñu daje ñoom ñëpp, soxna si buur bi ni ko: "Yow naka mu nag, ana sa ganaar ga?" Mu ne ko: "Ah, ganaar gi de jaay naa ko sama waaja 200." Soxna si buur bi ne ko: "Gëm naa ne kon képp kuy ñaan ci Yàlla, Yàlla dana la defal wërsëg ak lu mën a xew." Mu ne ko: "Ndax ganaar ga kat defoon naa ci 10,000, nëbboon ko ngir yow, ndax da ngaa ñaanoon ci sama barke. Kële ñaanoon ci barke bi Yàlla nag moo jox ko 200. Ndekete yoo Yàlla wëlbati na mbir ma, defal ko ko ci baaxam, mu am 10,000 ak ganaar." La ma ci jàngat mooy Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala dafa wax ci Alquran mu ni: "Wa tawakkal ala al azizi rahim alladi yaraaka xiina taqum wa taqallubaka fi sajidin." Yàlla mu ni booy wakkirlu, na nga wakkirlu ci Yàlla. Booy yaakaar, maanaam yaakaaral Yàlla. Yàlla mi nga xam ni saa booy julli ak di ñaan mi ngi lay gis, booy sujjoot ak siggi mi ngi lay gis, loo ko wax mi ngi lay dégg. Muy benn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni: "Law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr." Nee na bu ngeen wakkirlu woon ci Yàlla dëgg dëgg wakkirlu, maanaam yaakaar Yàlla, yaakaar Yàlla ba mu jeex tàkk, nee na dana leen wërsëgal comme ni muy wërsëgalee picc yi. Ndax nee na picc day xëy di dem ànd ak xiif, waaye buy ñibbisiwaat day suur këll. Lépp ci yaakaar Yàlla la ko teg, ndax ba muy dem xamul fan la jëm. Kon mbokkum jullit bi, loo mën a yaakaar, yaakaaral sa Borom tabaraka wa taala. Nettali bi ma dundal sama bopp nag mooy damaa mës a dem, damaa mës a jógee Kawlax fii, ànd ak sama ñeenti mbokk, ñu dem Ndakaaru ci benn xew sunu benn mbokkum jàngalekat. Bañ demee xew ma ba xew ma jeex, ñuy ñibbisiwaat, dem ba toll bay bëgg a dugg Gosaas, boori 11 heures ci guddi, minuit, ñu am problème, maanaam ñu paan pneu, pneu ba crevé. Lii maa ko dund man ak sama ñeenti mbokki jàngalekat. Léegi biñ paanee pneu, ñu taxaw fa, ñu ubbi maal bi, ndeke amuñu kirij, amuñu kelaaru, ba noppi amuñu secours. Léegi ñu toog fa nag di xaar oto bu ñu arrêté mu lànk, oto bu ñu arrêté mu bañ, ndax minuit jot na, 1 heure ngi bëgg a jot, oto bu ñu arrêté mu lànk. Ba mu jàgg benn waaye ñu arrêté ko mu taxaw, mu ñëw xool kelaaru woo mënul dugg sunu kele, mu daal di dem. Ñu toogaat fa di xaar ba 1 heure nangam, maanaam 1h30 jot na. Kenn ci ñun daal di dem làqatu ci genn garab, kàbbar julli fa ñaari rakka, ñaan Yàlla, ñaan Yàlla ba àggal, daal di ñëw. Ñu daal di xalaat ni te ñoo dem rek ñu dawal oto bi noonu, ndax Gosaas soreetul, bu ñu ko dawalee dugg noonu rek pneu bi mën naa yàqu, waaye nag ñu am sécurité ndax fii àll la. Ñu dawal oto bi noonu ci pneu bi noonu ci nam yàqoo, bay dugg Gosaas rek dajeek ay policier. Ñu ngi tiit nag, ñu ne hee nañ gaare bala ñoo policier yi jàpp. Léegi ñu daal di gaare. Bi ñu gaaree rek policier bi ñëw nii leen lan la? Ñu ne ah, ñu ne dañoo paan nangam sangam. Policier bi ah, da ngeen a paan, ana seen secours, ana seen kalaaru? Ñu ne ko ñu daal amuñu dara. Wallahi alazim, li may wax mbokk yi ma àndal dañ ko xam.
Police bi ci boppam moo arrêté moto, yéeg ci dem këram, indi lu ñu kelaaru, allahu akbar, indi lu ñu këriñ, téléphone benn vulgarisateur, mu ubbi palaasam. Moom police bi de lépp moo ko def, mu ubbi place bi daat ñuy jox pneu. Police bi ci boppam ñu bëgg a démonter pneu bi, mu ni bàyyil, moo ko démonter, montel ñu pneu bii ñu jox. Ba noppi jamono boobu courant dafa coupé, mënuñoo am lu ñu pompal. Police bi yéegaat moto dem këram, jëli ñu benn appareil boo xam ne mën naa pompe pneu, xëcc oto am ba mu jege seen oto, branché ko ci, pompal nañu pneu bi ba mu baax ba normal, ni ñu dem leen ci jàmm. Léegi ñu xalaat ni nag Yàlla suñu borom tabaraka wa taala rek moo ñu dimbale ci lii. Nga xam ne yombul nga dox heure boobu dajeeg policier, mu waroon la jàpp, waroon la def lu nekk, waaye mu defal la service bépp. Kon Yàlla boo ko yaakaaree du tas sa yaakaar mukk. Lii mooy nattale gi bokkum jullit. Kon li ma ci bëgg a jàngat, bëgg leen ko ci wax, bëgg ci wax sama bopp, mooy fépp fu ñu mën a dem ak fu ñu mën a jublu, nanu yaakaar Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci rek fii nu toll tey, lii nii ngeen gis dugub la woon nekk cib saako, waaye ba mu tawee rek dañoo jël lépp suul ko ci suuf si, di xaar Yàlla, di xaar Yàlla. Te noo ngi yaakaar di ci kanam tuuti danañ ci am ay saako yu baree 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 bare. Kon lépp lu waay di am mbaa di ko wut, di ko sàkku, na ko sàkkoo ci suñu borom tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salatu salaam nee na woon saxaaba ba ni ko: ida sa'alta fas'alillah wa ida staanta fastain billah. Nee na ko booy ñaan, ñaanal Yàlla, booy yaakaar it yaakaaral Yàlla, booy sàkku ndimbal, sàkkoo ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon bokkum jullit di mooy fàttali gi. Yàlla nañu Yàlla boole dimbalil boppam, Yàlla nañu Yàlla may tawfiquk nu yaakaar Yàlla fu ñu toll, te suñu yaakaar Yàlla bu mu tas ci Yàlla mukk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.